La guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng, yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu.
Sama gars yi, xam ngeen tey kan laa invité? Maire Ousmane Sonko bi doon def audio yi te naan El Malick Ndiaye demul fenn, nan ko jël ri ko ci biir assemblée ba. Moom laa invité, fas yéene def ak moom émission wu neex. Ñaan leen Yàlla nag ba bu fi xëri dikk.
Dikk naa nag ak samay day.
Pour lan?
Fas yéene day matin, midi, soir ci fair play.
Sa waay, loolu ñun ñëpp xam na.
Leer rek.
Fii lépp leer na, mais man sama problème mooy xëri, lan moo tax nga bañ waa Sen TV?
Vous parle trop.
Loolu kese moo tax nga bañ leen?
Weej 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 weej.
Loolu moom dëgg la, mais yow moment bi nga ko waroon a réglé, xëri da ngaa fëroon.
Barke bu du woon li ma fër.
Yaa tooñ sa bopp de. Yow bi nga fëree da ngaa waroon a continuer sa activité.
Non non, man bi ma fëree damaa waroon a continuer activité yi.
Comme xam nga ko rek baax na, mais kon lan nga leen di def?
Li day yi ma war a day fële di leen ko day yéen.
Xëri réew nga.
Ci fair play.
Lan moo la téewoon ba defoo loolu?
Damaa fër songu duus bi.
Non, xëri nag yaa neex. Boo fëree boo songul duus, lan ngay song?
Sen TV laa waroon songu di leen day matin, midi, soir.
Yow sañ nga loolu?
Barke yow mal xiyam.
D'accord, mais xëri tey problème am na de.
Lan mooy seen problème? What is your problème?
Problème bi mooy Maïmouna Ndour Faye dafa posé benn question président Diomaye, te réponse bi moom kenn doy ma ci ku dul yow. Ñu seetaan après nga tontu. Eh, ñëwal yow ak sa wert bu saf.
Mais quand la politique va, tout va bien.
Loolu ay fen la.
Fan nga ko teg?
Quand la politique va, le pays va va.
Léegi waajam fan?
Ànd ak moom ñuy torox loxe di talax laxe di lay lay.
Kon xëri yow lii ngay tontu Maïmouna Ndour Faye?
Voilà question dof.
Loolu moom dëgg la, question dof moom tontu dof rek.
Xam nga kii dof la.
Sa waay question dof la posé, mais doful.
Non, barki dof la de.
Lu tax nga wax loolu?
Nee na ko quand la politique va, le pays peut faire sa vasation. Non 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 non.
Mais xëri, est-ce que genre Maïmouna Ndour yi tamit war na leen war a bàyyi ñuy wax ci réew mi?
Bu fekkee ci réew mu jaar yoon la, ngeen tëj seen keblon yi, seen këfin yi, ngeen lëfin ko yow ba mu dëgër nopp, daal di toog te seetaan, ndax moo dàq ci ndaje.
Voilà, léegi nag looloo tax tey jii nga war a dem toog ne tee sa gémmiñ te seetaan, parce que dama invité benn maire te bëgguma ko yàq son émission.
Waaye raada wee.
Xëri kafuma nag, du yow xàmmee nga maire bi.
Kii kan la? Booy bi kan la?
Li may waxati sa réew ne gaa ngi nii, kii booy la.
Booy bi kan la?
Kii mooy maire Ousmane Sonko bi nga xam ne moo fi def ñaari audio yu toj réew mi. Moo tax nag tey ma bëgg a waxtaan ak moom, bëgg nag nga jël say bagage te génn plateau bi.
Barke du waxoo leen dëgg de.
Xëri yow yaay kiy jóg nga génn fii.
Wax ay waxoo leen dëgg ci fair play.
Kon loo bëgg a wax man damay fen?
Ngeen ni fen moom ah.
Yow lan moo tax nga yor jikkoy ceddo?
Ceddo pire. Kor jànq jeeg-jeegi njaati géméer yi yow paa yépp yóbbu Gabon des feek jeeg-jeeg xale yi.
Li nga fi wax nii jikkoy lan la?
Loolu jikkoy ceddo la.
Dara waxoo ko fi, te gis nga bis bu ma la dàqee kenn dootu la jël nga liggéey ak moom, parce que yow man rek maa la mën a gérer.
À tout le moment mën ngaa gis ceddo bi pale.
Yow mii nga dem pare xër yi, lan ngay def pale?
Taxaw di interroger Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ma ne nga bàyyi sa xel mi ngay fooyee te jóg.
Et rupture la ñu woote ci fair play.
Loolu dëgg la, mais jugal balaa gars yi la corriger.
Ku corriger yaa xam.
Su ma insisté nag?
Nga insisté, boo ma jegee ma noq lay cour de.
Waatal.
Barke yow man xëyam.
Xëri bàyyi sa caaxaan yi te jóg waay.
E ñun caaxaanuñ, dañuy liggéey.
Waa d'accord, xam naa loolu, mais dama la ko ñaan, may ma def ak maire bi émission ba sa tour ñëw.
Chacun à son tour laa la wax ci fair play.
Ñaan naa la ko ci fair play, jugal.
Loolu duñ ko nangu.
Kon léegi lan nga bëgg ma raamal? Gars yi couper leen ma micro yi, kii dafa réew.
Ci fair play.
Ah gars yi, sunu maam jaa ngi nii, macha Allah nag, rafet kaar bu ko kenn catu. Waaw maam, lan nga waxati El Malick ci audio bi?
Nañ ko rek ca pale ba.
Waaw maam, audio boobu bi nga koy def fan la la fekkoon?
Keroog ba ma koy wax maa nga jëm Maroc, wàcc Kaasa Balankaar.
D'accord, mais maam lan moo tax nga doon waxee noonu? Dafa am ku la merloo wala?
Ndaw si toogoon bëgg maa rey. Waaw, dañoo war a jël Ousmane Sonko ne mu génn palais ba nag, lakkal ne nit ñi dem ci assemblée ba.
Léegi nga wax ko lan?
Man ma ne ko nag Ousmane du dem ci assemblée ba, day wax réjji ca palais ba.
Ca palais ba wala assemblée?
Na toog ca palais ba. Jël El Malick riig ci ko ca assemblée ba. El Malick duj fa.
Léegi lan ngay wax Ousmane Sonko, ndax moom dafa bëgg a jógee ci Bassirou Diomaye Faye dem toog primature, dootoon gisee ñoom ñaar.
Bu ma gis nag Ousmane nga jóge ci Bassirou. Toogal ci Bassirou.
Waaw maam, yow tamit lan moo tax nga bëgg mu toog ci Bassirou?
Boo fa jógee rek, bu ñu jëlee beneen ministre riig ko fa, sa digganteeg Bassirou yàqu.
Waaw, loolu de dëgg la, waa APR loolu rek lañ bëgg.
Te moom la ñuy wër. Toogal ca Bassirou, bul sori Bassirou. Yow Ousmane Sonko. Déggal li ma la wax.
D'accord, loolu moom Ousmane Sonko dina ko dégg. Waa maam, mais yow lan moo tax nga bëgg Ousmane Sonko?
Ah?
Ma ne lan moo tax ak as bii nga toll nga bëgg Ousmane Sonko ba mu jaral la yenn yi?
Ousmane Sonko, déggoo li ma la wax, maa ngi nii. Talatuma dara, Ousmane Sonko laa bëgg. Nëbbu ma ko Yàlla, nëbbu ma ko yonent bi. Xaadimul Moustapha xam na ko. Dem naa ba ca sama sëriñu baay, xa Cheikh Basirou Sarr, jaamu Sëriñ Touba te Touba Lam Sarr, ne doomam ju góor ay sëñ Moustapha dooma ñaanal, mu ne ma wàccee naa 12 kaamil. Gis nga donga yee ca penc ma, Ousmane Sonko la ñuy ñaanal. Ma ne ko ah, mu ne ma Ousmane dana yore réew mi. Sama sëriñ sépp woo naa leen pour Ousmane Sonko yore réew mi. Sant naa nag bi Ousmane Sonko yore réew mi, kontaan naa.
Ndeysaan maam booy, Yàlla nga fi yàgg te wér. Yow moom ku loo gis xam ne da ngaa bëgg Ousmane Sonko, mais lan ngay wax yenn patriotes yi nga xam ne ñoom dañ la jàpp benn comédien maam?
Man duma comédien. Duma comédien. Duma comédien. Doomi tooroor de la, duma géwël. Ousmane ma ñor, moo ma siburu.
Maam, lan ngay wax président Diomaye Faye, ndax gis nañ fan yi waa APR yi dañuy génn di saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu leen neex te dara du leen ci fekk.
Léegi kay ko waxati dangay dem ca kaso ba, ndax kilifa gu toll ne Ousmane Sonko ñu téye ko rek di ko xas, xam nga ne di neexut ci xol. Te mu war leen a dressé, réglé leen ne xalu ak xaju allemand comme ay xaj lañu, mu toog dressé leen. Ñu ni gendarme yee ca mbaaw dañuy jël seen xaj yooyu di mbaw, dressé leen, làkk leen, ñu dugg ca néeg ya. Ousmane daa war a wax ak ñoom ñu dem fatu ji. Di xas Jomaay, ah li neexut ci xol. Ñii nañ dem nelaw yi ba ñu buubee seeni bagage sànni ca bitti ca pale ba, bale ko booba lañ war a dem sawi ca tëri ca xam ne dootuñu gis pale ba.
Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy, képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf. Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng,